Ton équipe joue à domicile, maillot domicile bi war na ko xam quand même.
Blanc.
Protocole bu s'ils sont pas capables de savoir ban mooy maillot domicile bu équipe nationale, saa yi génn présidence jot na ci ñoom de.
Loolu moom.
Déedéet, suñu équipe nationale xamoo luy seen maillot domicile. Non, da ngaa war a génn d'office, yow yaa war a démissionner am sa ngor. Sama micro baax na.
Baax na, yàgg na.
Nuyoo nga. Waa Demaaleel rek.
Ma demaale. Non, dama doon féliciter nation bi, toute la nation sénégalaise, mais surtout Pape Thiaw. Xam nga Pape Thiaw dafa indi lu amul woon équipe nationale, mooy équipe boo xam ne day am projet de jeu. C'est-à-dire équipe nationale day football, man suba mën naa laa wax sunuy bii nu muy demee. Ci couloir bi lay jaar, surtout couloir droit bi. Iliman wala Krépin ñoo koy indi. C'est-à-dire am nañ projet ak plan de jeu. Am nañ tactique de jeu. Léegi équipe bi su pertee bal bi xam nañ ne non su seconde yu njëkk yi day def pressing haut pour récupérer bal bi. Suñ ko récupérer, gestion du ballon am nañ ko. Occupation rationnelle du terrain am nañ ko. Mais loolu ci année yi passé daf ñu manqué woon. Loolu tax chaque fois dama naan Pape Thiaw, ñi naan xamul wala mënul, ñooñu xamuñu luy football. Dégg naa tey suba sax benn waaye di ko comparer ak ba non amul niveau équipe nationale parce que ba mu yoree ñaari tali. Ma ne ko est-ce que ñaari tali daa amoon Sadio Mané ak ñoom Krépin Diatta? C'est-à-dire moom li mu bëgg a jouer mu ngi doog a am joueur yu ko mën. C'est-à-dire plan de jeu mu ngi am joueur yu méngoog loolu. Donc moom dama koy féliciter. Beneen bi ci ñaancoo bi fi ma d'accord ak gars yi, dama ne Sénégal yéen da ngeen a bëgg émotion. Ni ngeen bëgg a gérer Sadio Mané moom la waa Pastef di gérer Ousmane Sonko. Sadio Mané nañu jox 50 000 Coupe d'Afrique ak 50 000 Coupe du monde ak 100 ballons d'or. Football, soxna si, football amul passé, présent kese la. Tey dox nga ñu ne dox nga, suba doxoo, suñu yoon nekkul ci keroog bi nga doxee woon. Loolu mooy football. Kon kenn du dàq Aliou Cissé moo jëloon Coupe d'Afrique. Mais bi ñu demee ba équipe bi doxatul dañ koo dàq. Léegi Sadio Mané performance bi mu def démb, on dit bravo, on dit bravo. Mais fan yële passé performance yi mu doon def baaxul. Nit ñi ne baaxul, loolu kese la. Du dañ koo iñaane, dañ koo soxore, non. Na tabax 100 hôpital.
Mais Warul tax ñu ne dafa màgget.
Non, attends, maa ngi ciy ñëw.
Màggetoon, li mu def
Non, maa ngi ciy ñëw, maa ngi ciy ñëw, maa ngi ciy ñëw soxna si. Démb li mu def performance bu mu def la. Léegi dafa màgget. Football, yow sax ba nga nekkee xale xam mënoon ngaa sex sa baaraam bu mag bi, tànk bi di ko sex, mënatoo ko. Li mu mënoon mënatu ko, moo tax kenn du ko bàyyi mu football 90 minutes. Sadio Mané équipe nationale kenn bàyyeetu ko mu football 90 minutes parce que ñi koy gérer physiquement xam nañ ne la mu mënoon mënatu ko. Loolu boo ko waxee sénégalais yi naan nañ xool li mu fi def, non, da ko mënatul. Lim performance bi mu def démb mënu ko répéter.
Il prend de l'âge.
Oui, parce qu'il prend de l'âge. Démb lu tax ñu jénne ko, te pourtant bokk na ci ñi gënoon dox ci équipe bi moom Iliman Ndiaye, mais lu tax ñu jénne ko? Parce que xam nañ ne tànk yi daan def 90 minutes mënatu ko. Match bi mu toj démb mënu ko enchaîner parce que il prend de l'âge. Loolu nag bu ñu koy wax ci sport du dara, yàqul dara ci li mu fi jotoon def. Hôpital yi mu fi tabax ak yooyu yëpp yàqu ci dara. Mais bu doxul dañ naan doxul. Man dama naan Pape Thiaw gestion bi gën a mag bu mu am, bu mu war a bu mu bu ko régler rek day réussir, mooy la gestion de Sadio Mané. Mooy bañ ko def ak émotion ak lu neex sénégalais. Mérité na jouer mu jouer, mérité wul jouer na dem ci banc bi, na ñëpp mer. Na ñëpp mer, fàttali ñu li mu fi defoon ak lépp, mais day dem ci banc bi parce que mënatu ko. Te wax dëgg yàlla kuy seetaan performance am championnat xam ne Sadio Mané bi ñu doon gis Liverpool ak Sadio Mané bu léegi bi bokkul. Sadio Mané accélération yi sax da ko wàññi parce que moom ci boppam xam ne dafa war a def gestion physique. Léegi ñëw ci président de la République. Moom laay daanele. Wax nañ nag fii démb ba nga jël terre bi, xaw nga ñoo déglu, mais liñ la waxoon ne ci di nga perturbé. Yéen a ngi wax léegi ci ñàkk feesu stade bi, ñi des ci bunt bi démb moo tax match bi commencé na ñu bëri dugg ñu. Parce que protocole bi ñu fi doon wax démb, comme d'habitude ñu ñuy waxaat dañ koo iñaan rek dañoo soxor. Protocole boobu moom metti woon ba ñu bëri dugg ñu. Terre bi malgré moom la jël, mais ñi amoon habitude jël terre bi bu ñu wàccee liggéey démb dañ doon kaas. Xaw ma ndax suivre ngeen ko, ñu bëri démb dañ doon kaas parce que moment bi ñu wàccee war a dem liggéey, blocage dafa am ci terre bi parce que président bi dafa war a jël terre bi dem. Donc retour bi aussi c'était la même chose, nit ñi avant ñuy génn stade dañ fa yàgg galérer, accès ci terre bi compliqué waat. Maintenant yooyu yëpp na ko bàyyi xel. Est-ce que démb jëloon hélico gënul woon? Donc yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel parce que déplacement président moo lourd. Il le mérite aussi parce que c'est notre président de la République. Kenn waxul ñu saraxe ko noonu, mais nañu bàyyi waale xel askan wi nga xam ne ci moment yi rek lañu mën a maase ñun ñëpp. Du ñu xàmmee président, du ñu xàmmee kenn. Bu ñu jëlaatee cër ba yëpp delloowaat ko ko moom kese, dafay mettiwaat. Di wax bravo à tout le monde. Et yàlla nañ ko fekkee jàmm coupe du monde bi. Soxna si nag nee na moom mu nga fa moom déjà toog.
Egg naa.
Mu nga déjà toog.
Boo ñëwee
Magnifier aussi liggéeyu bu demee na wax ki ñi bañ a tudd.
Mooy ki topp ci moom.
Ki topp ci moom, voilà, moo bi laa doon wër. Waxal ki topp ci yow. Ne ko det bi kenn kasewu ko, moo nekkoon noonu ci nga dugg.
Ci nga dugg, waaw, dem ba jam Ñaajo.
Ci nga toogoon.
Ci nga doon taxaw di tàccu det bi. Kenn kasew ko, moo ne fàng dàgg noonu det bi.
Moo nekk Det baa ngi noonu.
Nag ko waxaale. Ko wax ne det bi kenn kasew ko, det bee nekk noonu ci nga dugg.
Pour mu leer.
Santam bi mu waxoon nag da koy changé, xaw ma ban sant lay jël. Ñun ndooy pareeguñu pour accueillir.
Accueillir ko.
Xaw ma nag jéey ma Samba ak Yirim da ngeen ko bëgg a jël yéen.
Pareeguñu pour accueillir ko.
Ah, ñun de mënu bokk ci ñun.
Nañ ko jox Faal.
Mënu bokk ci ñun.
Nañ ko jox
Wala mu jël sok.
Te si kër góor.
Sant genre sant yu raar, ay sok, ay cubb, sant yu raar yooyu. Ñoom mantulaay mu jël leen, waaye ñun moom wax dëgg Yàlla moom ñëw ci ñun. Fall it xam naa ne Fall moom ni mu histoire am ni mu mel Sénégal, Fall li mu liggéey Sénégal, xam naa ne kooku moom mënoo leen koo boole seen bopp moom.
Nañ ci Cheikh Ibra rek.
Aïcha, on avance alors. On va parler ci leneen mu di ab scandale bu am fële ca SAR, enquête pôle judiciaire financier bi, directeur général ba nag daal dinay démentir boobule scandale, mais l'Observateur mu ngi ci persister. Cette situation nous inspire quoi au même, Fofana?
Waaw, man d'après nu ma ko comprendre, L'Observateur moo ci njëkk a bind démb ne dafa am ay enquêtes yoo xam ne dañ koy mëne ca kër ga, lu jëm ci mbirum comptabilité bee koppar yeeg ñoom seen, ak lu jëm ci mbirum contrat yi. Pôle financier moo fa yónnee pour ñu saytu. Effectivement, division des investigations criminelles dem na fa. Alors, à la suite de cela, ñoom ci seen bopp mu am ñu génn, dont le directeur général de la SAR, muy wax ne muy weddi, daanaka weddi ne mbir yi kat la L'Observateur wax ak la yëf ya demee amul. L'Observateur tey xëy na ko la ngay weddi noonu de, pourtant ñun suñu reporter moo la woo 18h32, jotu la, mu bàyyi la message, nga réagir à 18h59. Te loolu benn la. Beneen bi moom mooy da nga ne yow mii demoo wuy ji, da nga yónnee kayit yi, mais yow dikk entendre na yow yaa dem wuy ji. Donc cela veut dire quoi? Cela veut dire que ping pong la entre yaa lii moo am ak lii amul. Mais lu mënti xew tey, L'Observateur la mu bind ak li nga xam ne loolu nañ ci amal, mais loolu moom mooy dëgg. Directeur bi lan lay bañ na ne saa waay kër ga ñu ngi koy saytu? Man loolu laa comprendre. Lan lay bañ ci ne L'Observateur la mu bind li amul?
Ku aj bëggul ku teen.
Waaw, léegi nag loolooy problème, parce que bu fekkee parquet financier moo yónnee foofu noonu ne nañu saytu kër ga, doxalin nga ak ŋàbbinu xaalis baak yenn contrat yi, moom kay directeur ba kay kon kay man jàpp naa ne la mu war a def mooy nekk en phase et à la disposition justement des enquêteurs. Amul lu mu ciy weddeeg lu mu ciy bañ, lu muy botter en touche, loolu yëpp amul njëriñ.
Mais ay des scandales financiers aussi dans les entreprises yi nga xamante ni dans les directions, bu ñu ko mën a woowee noonu, en 18 mois yi ñu ci commencé répertorier, mu ngi bëgg a bari nag.
Oui, mais xam nga loolu lépp ci gestion la, ci gouvernance bi nga xam te ne nii moom la ñuy def dans les structures, parce que boo xoolee am na structure yoo xam te ne nii pour scandale am fa day yomb, parce que en fait mun naa la wax ne ay vaches laitières lañ, dañoo bari xaalis, bari xaalis, bari, te ñoom la ñuy tudd lu ci ëpp mooy ay LONASE, moom mooy ay nana tuddati CDC, moom mooy ay SAR, moom mooy, parce que foofu du fa xaalis bi ci boppam moo bari. Léegi nag politiciens yi ñi ci ëpp dañuy jàpp ne ñoom ci seeni gestion li ci ëpp dañuy jàpp ne ñoom nañ koy doxalee ak la yoon di santaane du bokk. Moom moo tax ngay gis ñu naan wéy tel directeur après jàpp nañ ko, nguur gi ba mu daanoo luubal na lee, luubal na lële, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais jàpp naa ne l'un dans l'autre ak lu mënti am, saytu dafa war ci ñoo xamante ne nii dañoo woote ne jub, jubal, jubanti. Jubal dafa war ci ñi nga xamante ne nii ñee na ñoom ñoo gën a jub kocc ñëpp. Leeral dafa war ci ñi nga xamante ne nii ñee na ñoom moom mosuñu jël alalu jàmbur te xalaatuñu jël alalu jàmbur. Sàlloo ak li nga xamante ne nii moom mooy nag leeral alalu askan wi, ñu xam transparence am ci. Mais loolu da leen war, parce que yéen mënoo leen jàpp ay nit ne ñii kat ay sàcc nañ, peindre leen comme des voleurs, ne woy dañuy sàcc alalu askan wi, ba pare yéen ngeen ne woy kenn du leen saytu wala kenn du xool seen gestion. Donc loolu dafa dem, il y va de la crédibilité en quelque sorte de ñoom seen régime Et évidemment par rapport ak tey li nga xam ne loolu nañu woote, mais mënoo leen woote rupture, bonne gouvernance, transparence, ba pare ne kenn du ñu contrôler, bu ñu crier scandale ngeen ne kenn du ko leeral. Donc yooyu jàpp naa ne war nañ ci gën a góorgóorlu. Affaire ASER bi waroon na am enquête parlementaire, ONAS waroon na am enquête parlementaire, directeur bu ci nekk war nañ la mën a saytu, parce que bientôt ñu def nag 2 ans de gestion, et 2 ans de gestion, soxna si, dañoo war di yónnee les corps de contrôle ñu saytu leen et ñu teg ko ci ko table te ba pare bañ ci teg lu ni ñu koy waxee conc bi. Donc loolu jàpp naa ne lu war la, te li l'Observateur ba léegi delluwu ci gannaaw, wax na leen ne lii moom ñun ñoo ko wax, virgule dindi wuñ ko ci, et tey dañuy persister.
Et Momo, la logique voudrait même avant le démenti.